Mbir mi daal nga xam ne mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, xam naa bari na njuumte lool. Xam nga yenn film yi nga xam ne gars yi dañ koy def, su film yi jeexee da ngay gis ñuy commentaire di wane njuumte yi ne ci film bi. Lu demee ni film Yuusufa ak film ndàngam ak yu bëree bëri, day am ñuy commentaire di wane ne benn épisode bi rek am na dina am ñeent wala juróomi njuumte. Même film yi am Sénégal sax da ngay gis ay njuumte yoo xam ne mi ngi ci. Waaye film bi nga xam ne mooy film bu Adji Sarr ak Mouhamed Ousmane Sonko daa bëri njuumte. War naa mat 35 njuumte yoo xam ne am na ci benn épisode bi. Dañ ci génne rek njuumte yu ndaw. Njuumte bi ci njëkk mooy Adji Sarr dafa wax ne Mouhamed Ousmane Sonko daf ko doon siif teg ay fetal. Waaye ànd ak loolu yëpp, bu mujj bi moom mooy yàkkamti loolu am, maanaam moo yàkkamti siif bi am ba tax mu porte plainte di wane ne liñ ko def neexu ko. Mbokk yi, loolu ku ne xam ne ne njuumte la ci film bi kat, maanaam ñi bind film bi foofu dañ cee juum. Ndax yaakaar naa même maître El Hadj Diouf mi nga xam ne nee na yaayoo moom lay défendre, même moom ku ko laajoon digganteem ak Yàlla mu génn lépp teg Yàlla ci kanamam rek, ñu laaj ko question bii, dina wax ne lii njuumte la. Bokk na ci beneen njuumte bi mooy Adji Sarr day liggéey di bësaate ñu di ko fay, mu boole ko ak beneen liggéey di ñaw di daan dooleem, muy lu baax nag, ñu di ko fay par weer. Ba noppi Adji Sarr mën a yëkkati 20,000 di ko maye pour ne demal bul ma yàqal siif bi ma war a siif te neexuma, bul ma ko yàqal, 20,000 ngi nii. Li ñu may fay kat weer ba weer dellusi, li ñu may fay yépp boo ko boolee motul 20,000, waaye yow am mën naa laa may 20,000 nga dem ngir siif bii ñu may siif te neexuma, bul ma ko yàqal. Mbokk yi, loolu ñaari njuumte la. Bokk na ci beneen ñetteelu njuumte bi nga xam ne am na ci film bi, ñu ko bind aayuñu, mooy Adji Sarr dafa ne ab Jakarta moo may jël si. Ñi doon seetaan film bi yépp di xaar Jakarta ñëw, ñun ñépp Jakarta la doon séentu. Ñu toog, surprise am ci, 4x4 bi ñuul kukk ak ponkal ñëw jël si ko. Mbokk yi, loolu ku ne xam na ne njuumte la ci film bi, ñi ko doon suyee sooraale wuñu ko woon. Ñeenteelu njuumte bi nga xam ne am na ci film bi, Adji Sarr nee na liñ ko def neexu ko, dañ ko siif teg ay fetal. Waaye ànd ak loolu yépp moo doon laaj ki ma war a siif kañ lay ñëw, xanaa moom du ñëw. Ñu toogaat ba ca suba ga mu ne waaw, ki ma war a siif te li may def neexuma, mënuma ci dara, ay fetal la yore, xanaa moom du ñëw. Mbokk yi, loolu ku ne xam na ne njuumte la. Ñi doon suyee film bi wax dëgg foofu aayuñu ci, dañoo juum, waroon nañ ko gën a mën a rafetal. Mbokk yi, beneen ñeenteelu njuum, juróomeelu njuumte bi ci film bi mooy Adji Sarr dafa ne Sonko daf ko envoyé message ne ko xaar ma, maa ngi ñëw. Mu demaat ba ci biir ne envoyé wu ma ko, waaye sama patron la ko envoyé, sama patron bi transféré ma message boobu. Patron bi ci dëgg ci jëmmi boppam saxal ci kanam Adji Sarr ne musu ko envoyé message boobu, beneen message la ko doon yónnee. Mbokk yi, loolu ku ne xam na ne njuumte la ci film bi, ñi ko doon bind sóoraale wu ñu woon loolu. Njuumte yooyu lañu indi. Biñ ko toppee nag man na 35 njuumte lu mu dee dee ci benn épisode bi, benn épisode boo xam ne moo dawagoon ci film bi, mu am 35 njuumte. Incha Allah dañu indi yépp yooyu dong lañ ciy jukkiwaale.
Ñi ko doon bind daal xam naa ne seetlu wuñu ko, waaye buñ ko seetlu woon dañ ci def attention bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.